Waaye yaay.
Waaw.
Nga xam ne sama maam ñëw na.
Ah, sa maam ñëw na kay.
Yii yaay, sama maam tey jii koor ren gi si kër gii. Sama maam yow xam na kan moom kan laa koy bàyyee. Ayta. Ayta da xam naa ne dina wóor foos na sama maam rek. Sama maam këram nga mu nekk rek, xale yi yu ndaw yi sax dañuy wóor saakama Ayta magum jëm bu ñàkk jom bii, waaye dina wóor moom du ma am dara lu ma metti ren sama maam rek.
Yow xamal ni sa maam bu ñëwee ci kër gi sama nooflaay la, ndax Ayta yi façon yedd bu ne yedd naa ko, daa mel ni juruma ko. Jikko bi ji mu yor, est-ce que yow yor nga ko?
Yaay, sama maam rek ci defante.
Loolu laa bëgg ma defanteet Ayta ba mu tegu benn place. Ayta nii mu nekkee ñoo ko ci bàyyi.
Baax na si moom, moom gisagul dara sax, na dem ba si kanam rek.
Waaye yow daa mel da ngaa mën foofu de. Ñoo teesu ko.
Man damaa xamul lu ma def nii man. Damaa xamul Sama maama ngo.
Da ciy baax de.
Jur ay doom mel ni ko juree doom.
Waaye yaa booy da ngaa yeew.
Waaw maam.
Mel ni simbu su tas.
Ay yaay.
Maam booy.
Yeewu naa, nelaw naa ba doyal.
Toogal.
Maam mënoo woon ñëw toogee nii sama wet.
Yow bàyyi Cheikh ci sa maam mu toog daa sonn. Mbaa noppalu nga bu baax? Yooyu sonaluñ la?
Déedéet, déedéet, yooyu sonaluñ la.
Massa. Ay waay, sama yaay namoon naa la nag.
Wallaay maa la raw.
An sama nijaay?
Ma nga fa, ma nga fa.
Mu ngi ci jàmm.
Mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm. Waaye daal sa dundin nii la. Yow li Olof Njaay naan jur mu dee taxut a yaradal, jur mu ni léng te fajul dara yaradal. Ana Ayta?
Waaye nan laa def?
Ana Ayta?
Ayta mi ngi nelaw.
Fu mu demoon bay nelaw ba heure bi?
Fenn.
Demul fenn, daa tëdd rek.
Ayta daal nii nga ko nar a bàyyi. Yow daal sa ngunda yi nii nga leen nar a yare rek, ñu ne ci dëkk bi di kundung kundung yi, di rajax rajaxi, di boolu inox bu daanu ci tali. Waaye looloo fii jeex.
Yaay, Ayta daa mel ni bokkul sama njur. Ni nga ma yaree, ma yaree ko ma jigéen mi melu ko. Damay wax guddi, wax bëccëg. Comme yow ñëw nga, xëy na nga mën ci dara.
Eh, bu ma tax a lekk sama mbañ. Fa ma jaar ak yow, boo fa jaaroon ak ñoom ñu nekk nit.
Ay yaay, jaar naa ci ak ñoom. Xale yi léegi kenn mënu leen a yar, ñoo mën a yar seen bopp.
Woy, man damay bëgg a waaru wala déet. Ñii Ayta daa mel ni baayam.
Waaw, loolu ngay wax nag. Xam nga man yaayam ñàkkuma jom, waaye baayam moom amul jom.
Man Salif rek laay bañ a gis. Billaay wallaay, bu ma tolloo woon man Salif sax li nga gis ci moom mu takkaloo noonu di niroog prématuré.
Ay yaay, nijaay nag.
Salif
sama nijaay nag li ma gis ci moom maa ko xam ku ci wax.
Ma daal waxuma loolu. Kooru ren gi daal dina changé. Ndax sa càmmiñ yee ca kër ga. Gis nga ni gone liir day juddu tey sax ma téye weenu ndeyam.
Loolu moom dëgg la. Danga ñu koo jàngal.
Yaa ngi dégg. Woor force, julli force. Kër day am kilifa.
Dëgg la.
Waaye ubbi sa buntu kër rek def ko mbool te foore moo fi jeex. Te man duma wax gone di teg baat. Ba ko muy ree noonu mel ni ku yalta mat. Yaru woon nga nag.
Ba tey jugu ci sax nag dafa yaru.
Dama ni déglu ma, bu ma rabaje, bu ma ruube. Daaw ma wax ngay teg baat nag. Man nag xam nga ma. Du ma ni benn gone banaa la ak Yàlla, na ma leen yore woon laa yore sama sët yi, ndax maa leen jur.
Dëgg la, yaa leen jur maam.
Dégg nga bu baax.
Seen maam.
Xool sa kër gi ni mel. Fu sa bët sànni rek bagage la.
Pourtant ñoo ngi koy defar de. Ñoo ngi liggéey de.
Xale bi dox rek parang parang rek mel ni ku juddu àjjuma.
Loolu nag moo waral sa ñëw bii. Damaa bëgg Ayta loxoom jël naa ko teg ci sa loxo. Loo warloon moom rek def ko ba mu saf sàpp.
Ñuy jur seen doom yi mu lëjël leen witt ni yamb ci caaya ñu naan loolu indiwu ma fi, damay woor si ak réglé waale kër gi, waaye moom dina réglé.
Waa di nga woor yaay, di nga woor ba wori.
Ma maa ngi ci biir.
Eh, dama laa yiwi. Dama laa yiwi. Ma ni riik yiwiwuma la. Man sama ñag kenn du ko ñàggi. Bu may wax te parewuma kenn du jóg. Lii la ñuy wax seen ñàkk a yar gi. Man doon naa sax nefonoon naa yaatane mbis. Waaye nii ngeen mën a mel. Melu neen ni seen ndeykat seen baay. Xam nga meen day topp waaye geño day topp. Man Salif rek laay bañ a gis mu mel ne tabalay naar noonu. Waaye tooñ na ma. Ndax kii mu ma tuddee te dañ ni boo tuddee nit di nga jël juróom-ñaari jikko, kii jëlul ci man dara.
Jëlul ci moom.
Kii mbaa jaawale woo ko ci hôpital ba sax.
Mën naa nekk de, nii laa koy waxee.
Mooy yow léegi damay wax sax nga naan naa
Yaay, damaa jaaxle moo tax.
Yow dama daan, bu ma daan wax nooy def.
Nijaay, yaay baal ma.
May wax nag mu ne ne nii sa kër gi yaa ko mën a régler, yaa ko mën a régler, waaye dinaa ko régler ba mu ni kocc ni koroj bu soobee Yàlla. Jàmm duma leen ko may.
Waaw yaay, maa ngi àgg ci biir defar ndogu, dégg.
Yaay kay yóbbaale ma.
Duma lekk mburu ak beurre de.
Loo bëgg kon?
Foie ak tuuti corned-beef.
Waa baax na.
Naa leen ñuus ci kër gi ba ngeen mel ni tege dege. Kuy ba bëgg a dee, man jëkkëram ji rek laay bañ a gis ak kanamam bu bon cim bu desoon moom dong ci góor. Man kii damaa war a tas sëy ndeyi sëy bi sax.
Seen papa nag daa wéetal ndogu li.
Waaye gaaw na ko lool, man damaa Ah woowu.
Waa an sama yaay? Yaay, yaay, dog jot na de.
Yaay, doo gaaw, xiif naa de.
Doo xaar. Woo rek di bëgg a rey nit ñi. Dogu jot na yaay.
Tey sama sët yi nag. Eh, fii du sa place, jógal.
Da nga jóg.
Boo gisee lii ubbee kay nga xam ne waxal sa doom dina jóg. Puusal puus. Tey da ngaa woor nag, bëgguma nu xeex. Ndogu yàggul. Nga na ngeen def?
Ñoo ngi fi yaay.
Ah, ay ka nii la.
Noppalu.
Jaamu Yàlla baax na. Tey kay kontaan naa. Sama turandoo.
Yow de.
Bëgg man.
Maam, koor gi tey sax.
Ci lu la neex rek la ñuy dox suba ba ngoon jot.
Waaw.
Yow yaay, kañ la may defaral fii?
Waaye yow doo xaar.
Taxawal foofu.
Meew maa ngi noonu, suukar saa ngi noonu.
Taxawal May xaar, taxawal.
Xaar ma defal taawu yaayam comme moom dafa woor tey.
Ma dem lii foie la wala foie bulet?
Maam ñaaw na de. Maam dañuy ndog waaye
Ma dem kan nga yow fii kenn du fi ndogu ndayam.
Ah, wuy sama ndey.
Kenn du ndogu ndayam. Yéen xamoon naa ni ay bandi ngeen.
Ay yaay, da ngay jooy.
Yàlla la tax ma duma jooy. Ñaata jour lekkuma. Ma ne leen defal ma tuuti foie ak saucisson. Mare may sa ndey.
Yaay.
Ëmb na 9 weer. E tegal ndayam, jóg leen. Fii kenn du fi ndogu ndayam. Barke sëñ Futu Faal bu ngeen di ndogu.
Ah ay, bu leen ma rey.
Ay, jóg leen.
Jugal gaaw, wuy
Tegal kaat bi, tegal kaat bi ci biir. Non. Mais qu'est-ce que c'est la tànk là? Am na goût de moo ne. C'est que du fois nag neex na. Neex na de, ay boy yi tas nañ sama yaakaar waaye. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma xaddamtu wa ma axfartu. Dog jot na ci Cees ak li ko wër. E soxu bébé dog naa.